Est-ce que Lac de Guiers réussir est-ce que Balla Gaye numéro 2 mën na ko réussir?
Jërë ngeen jëf Mame Balla, sa question bi dinaa ci sawar tontu, mais li nga gis ci man actuellement gisoo ko ci Siteu, mënu koo gisee Siteu. Daw naa nga gis, tuus naa nga gis, xool nga li ma def, kon mënoo koo gisee Siteu. Ci làmb rek moo may gisee. À l'heure actuellement nii may wax ak yow, maa mën, maa ëpp doole, mënoo ko gisee, gisoo ko. Soo waree teg man li nga wax gisoo ko.
Ok, ni ma la gisee mën naa ko
Non, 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 gisoo ko, bàyyi ko gisee.
Mën naa ko juger.
Te même moom gisoo ko. Gisoo ko.
Mën naa ko juger.
Maa mën, maa ëpp doole Babacar.
Yaa mën, yaa ëpp doole. Est-ce que bésu la vingt xaar Balla Gaye mënul arbitre génn sa diggante ak sa adversaire, nga dugg suuf mbir fu Siteu nekk nga fekk ko?
Lamb aajowul dugg suuf, aajowul leneen. Li am solo mooy bu arbitre sifflé, lépp lu sama devoir naa ko def. Ki Guédiawaye la dëkk, nga Pikine nga dëkk, man on est ensemble. Lu mu fële Guédiawaye mën nga fële Pikine, ñun du leen ñaar, voilà.
Mais yow Siteu da nga ne physiquement yaa mën, yaa ëpp doole. Dafa am façon bu Siteu di bëree, est-ce que arrangé na Balla Gaye?
Lamb la rek, préparé nañ lépp lu ci war. Bu boobaa pendant ay mois ñu ko bàyyi suñuy njaboot, bàyyi suñu encadrement, bàyyi ñëpp ñi nga xamante ne ñu ngi suñu wet rek, dem toog ñëw di liggéey. Liggéey nañu lépp ci bépp stratégie boo xamante ne lu combat bi laaj rek dinañ ko def, incha Allah.
Mais démb dama gis ne Siteu mu ne ñeme la ñu gis.